Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Def ñàngat daal di koy jëmale ci opposant de première heure bi di uyoo ci turu Suzanne Camara. Kookee di Suzanne Camara buy opposé wu, non seulement du wax lu dëppoog lu am, waaye itamit day sos boole kook niveau intellectuel u élève u CI. Kàddu yu ñu yëkkati, lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Suzanne Camara moom moo jibal kàddu yi ni mel.
Man moom, Bassirou Diomaye Faye du suma président.
Fan nga ko teg?
Gañewul déjà, sa candidature n'a pas été, n'est pas valable.
Lan mooy?
Kon ñoo ko déggandoo, kookee di Suzanne Camara ne kii di président Bassirou Diomaye Faye moom du président. Kàddu yooyee kii di Suzanne Camara yëkkati, lu muy njëkk a tekki rek moom mooy que ne kookee di Suzanne Camara ab niveau d'intellectuel élève u CI la yore. Ndax lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye, bépp ndogal gum jël, mu neex wala mu naqari kii di Suzanne Camara, kookee par la force da koy appliquer. Par exemple, bu kii di président Bassirou Diomaye Faye décrété woon li ñu dippee couvre-feu, ne à partir de 20 heures bu benn Sénégalais génn këram, lu leer ba moom mooy que ne kookee di Suzanne Camara. Waaye tamit bu kii di président Bassirou Diomaye Faye jëloon ndogal daal di wàññi njëgu mburu mi ci réew mi di Sénégal, lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Suzanne Camara bu demee di jënd mburu, du dem foofee daal di wax ku koy jaay mburu que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye du président am, donc moom njëgu mburu bi lu mu doon jar bu njëkk ba moom lay jëndee. Waaye kookee njëg bu kii di président Bassirou Diomaye Faye wàññee mburu mi, njëg moomee lay jëndee mburu. Donc kookee di Suzanne Camara niveau intellectuel bu élève bu CI la daal di yore, ndax ñooñee sax xam nañ ko ne président de la République, même boo ko votelul, kookee moom mooy si président, ndax lépp lu mu mënti dogal ci loolee ngay daal di tënku. Waaye tamit lu kii di Suzanne Camara wax ko ne kii di président Bassirou Diomaye Faye du président am, loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Suzanne Camara akum soskat la. Ndax nit bu la neexee nga daal di fekk sa yaay bu la jur nga taxaw ne kookee du sa yaay, waaye lu leer ba moom mooy que ne mu lay neex wala mu lay naqari, kookee moom mooy doon sa yaay ba àdduna di tukki. Ginnaaw li ni mel, ñu daal di ànd dégluwaat waxu xale yu kii di Suzanne Camara yëkkatiwaat ba muy diingat régime bu bees bi.
Nga nekk ci kaso bi, yow Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, nga génn ci kaso bi, ñu yëkkati 2 milliards ci xaalisu Sénégal jox la, ngay dem di voté ji, ñu yëkkati avion jox la militaire. Kan moo la ko jox? Lu dul ñu dul ñu bokk ci nguur gi.
Kon ñoo ko déggandoo waat ba tey ci ay waxu xaleem, kii di Suzanne Camara ne nguur gi fi nekkoon, maanaam kii di président Macky Sall, ba muy libéré premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, da leen a jébbaloon 2 milliards ci kopparu sénégalais yi. Kàddu yooyee kookee di Suzanne Camara yëkkati nag, amul lu ko gën a xalewee, amul lu ko gën a dof ci àdduna bi. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne naka la kii di président Macky Sall mi nga xam ne leeroon na ko ne kii di président Ousmane Sonko ak kookee di président Bassirou Diomaye Faye, seen partisan patriotes yi defalal nañ leen woon ab cagnotte bi nga xam ne tolloon na presque ci milliard. Waaye tamit kookee di président Macky Sall, ci sondage yu ñu ko amaloon yépp, xamoon na ne kii di président Ousmane Sonko, candidat bu mu jiitaloon te muy kii di président Bassirou Diomaye Faye, kookee moom mooy gagné élection yi. Kon kay xanaa kookee di président Macky Sall bu demoon ba nam ma amal ab deal bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye dinañ ko nangu, kon si deal boobee lu muy proposé moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko ñu daal di koy bàyyi mu daal di rawale xaalis bu mu luubaloon ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit kàddu yooyee kii di Suzanne Camara yëkkati, lu ci gën a xalewee moom mooy que ne kii di président Macky Sall daa jébbaloon na kii di Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye ay avion ci bésu élection yi ngir ñooñee daal di ci dem ngir voté ji. Kàddu yooyee amul lu ko gën a dofe, ndax xale bu ndaw sax boo ko buggee wax li ni mel doo ko mën a dugal ci boppam. Donc kii di Ahmed Suzanne Camara di opposant première heure régime kii di président Bassirou Diomaye Faye, ay sos ak i fen la nama opposé woo ci réew mi di Sénégal, ndax noonee la moom ak régime kii di président Macky Sall gouverné woon na réewu Sénégal ginnaaw bañ leen ko dénkee. Ginnaaw li ni mel, kii di Ababacar Mboup, bokk ci membre fondateur u organisation bi ñu dippee Jamra Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di président Bassirou Diomaye Faye tàmbalee di amal liñ dippee reddition des comptes, maanaam di topp ñi nga xam ne ñoom ñoo luubaloo na xaalisu sénégalais yi ci régime kii di président Macky Sall. Si li ni mel, kii di Ababacar Mboup ne moo ngi jàppal tànk kii di président Bassirou Diomaye Faye, di ko gën a soññ, di ko gën a taxawu, daal di koy xamal que ne dina nekk bouclier ma si lum na ma topp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi luubaloon xaalisu sénégalais yi ci régime kii di président Macky Sall. Waaye ginnaaw li ni mel, kii di Ababacar Mboup daal di wëyal ne xaalisu état bu Sénégal yépp boo ko boolee woon jarul bakkanu sénégalais yu daal di wadd ba ñuy amal révolution ngir kii di président Macky Sall daal di jóge ci boppu réew mi. Ne benn bakkan ci bakkan yooyu yëpp daal di rot, ne moom moo ëpp valeur fopp boo boole woon xaalis bu état bi yëpp daal di yore daal di koy denc. Donc ne lu war état bu Sénégal moom mooy que ne ginnaaw bu paree amal liñ dippee réduction des comptes, mu daal di jublu ci ñi nga xam ne seen loxo dafa laalee ci ñuñ boom ginnaaw ba ñuy amal révolution jëmale ko ci dictature bu régime kii di président Macky Sall namoon a amal ci réew mii di Sénégal. Ne bu régime kii di président Bassirou Diomaye Faye bañ a amalee li ni mel, ne nañ xam que ne def nañ fi liñ dippee un précédent dangereux, maanaam ubbil nañ ay buntu de sortie képp ku fi bëgg a amalaat ñaawteef jëmale ko ci boom sénégalais yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Omar Diagne, ginnaaw ba ki ñu dippee Abdourahmane Sarr di ministre de l'économie, du plan et de la coopération ci réew mi di Sénégal amalee ab ndaje bu jaar ci diggante moom ak représentant wu FMI yi ak kii di président Macky Sall ngir ñu waxtaanee économie Sénégal, fu ñu ko fekk ak fu ñu ko namm yóbbu. Te li ni mel juróon ay commentaires yu négatif, ndax ñu ëpp ci patriotes yi dañoo wax que ne kookee di président Macky Sall, bu kenn kuy liggéey ci gouvernement bi daal di am ak moom ay waxtaan, waaye luñ bëgg moom mooy ñu daal di koy jëli fa mu nekk ca Maroc, daal di koy andiwaat ci Sénégal, daal di koy jugé ci ñaawteef yi mu fi amaloon ginnaaw bañ ko dénkee réew mi. Ci ndaje boobee nag jaaroon ci diggante kii di Abdourahmane Sarr di ministre de l'économie ak kii di président Macky Sall ak représentant wu FMI yi, kii di Cheikh Omar Diagne yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Cheikh Omar Diagne ne ndaje boobee nag ndaje bu légal la, ndax ne ñu ñëw ci régime bu bees bi ñoom ñooy àddu ak ñu fi nekkoon ci régime ba woon ngir ñu gën a suqali sunu koom. Ne réaction bu négatif bu sénégalais yi amaloon jëmale ko ci ndaje boobee, lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di président Macky Sall ba mu yoree réewu Sénégal yoru ko woon yor bu rafet, yoru ko woon yor bu baax, ba sénégalais yi seen wàllu bopp bëgguñu daraay loxo yu tilimu kookee daal di laalee ak nguur gu bees gi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.